Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Moo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu xaq, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha al Khalifa, sunu Boroom yàggal ko fi te wéral ko ba li mu naalal lislaam yépp màggale ko. Di ko ñaanal xalifatu Cheikh Mahamadul Fadil, Cheikh Abul Baraka, ñaan Yàlla sunu Boroom guddal fanam, wéral ko ba li mu naalal lislaam mu àggale ko, ànd ko njabootu way juróom Cheikh Mahamadul Fadil gi yépp. Mbokk yi, jataay bi nag li ko waral mooy nekk ci wàccaayu bis bu màgg, muy bisu Cheikh Mahamadul Fadal, di bésu Kazu Rajab. Nu ànd ak yéen ci seen chaîne bi ngeen di seetaan di Ndindy Actu, fas yéene ànd ak yéen ci benn tomb bu ndaw rek ci nafar dund ak liggéeyu jàmbaar ji Cheikh Mahamadul Fadal, ngir mu nekk ab yóbbal boo xam ne mbokk yépp danañ ko mën a yóbbaloo. Cheikh Mahamadul Fadal nag di jëmm joo xam ne mën nga ne ghaniyyun ani ta'rif, kees xam la ci gépp fànn. Boo ko waxtaanee ci ab juddu, yaa ngi waxtaanee sëtub Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax boo toppee ak silsilaam, Mbàkkeek Mbusoo bi ga ko meññi dafay dellu ca Fatimatu bintu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ab sharif la umman wa abba. Loolu waykat bi doon xam maamam sharif la, sharifun bun sharif. Kon loola day tegtale rek selli cosaan. Sëriñ bi ci boppam di way juram, waaye sëriñ bi ci boppam it di nijaayam. Kon benn bànqaas la boo xam ne dafa meññi rek tasaaroo, lépp di Cheikh Amadou Fadal. Kon doyoon na ci moom boo doon wax ci juddu bu rafet wala baax wala juddu bu mat, boo ko tuddee rek loolu rek doyoon na sëkk. Waaye it bi ko Yàlla fàggulee way jur yu baax yooyu nag, muy Cheikh na si Ahmadul Xadim mi nga xam ne la waykat ba doon wax ne man gada mufradan bi xeyri mujaarin fi kajoorin bal fi jamii al bilaadi. Sëñ Tuubaa mi nga xam ne dafay kenn koo xam ne amul kuñ koy dendaleel wala kuñ koy gam-gameleel, amul fa Kajoor mu ne, waaye sax amul sax ci réew mi fépp. Kon kenn la, kooku doy na ci rek, kuñ ne moo la meññ doy na ak baax. Waaye soxna Xawa Buso mi nga xam ne as-sayyida saaliha, soxna su sell soosu nga xam ne boo doon misaal sëriñ bi jàppe ko jant, da ngay jàppe soxna Awa Buso moom mu di weer. Waaye kon Cheikh Mamadou Fadal dafay daal di nekk géej mbambulaan. Loolu it mën nga ci indi ñaari misaal yoo xam ne benn bi Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari moo ko bind, lenn li it Sëriñ Moussa Ka moo ko wax. Te li Sëriñ Moussa Ka wax moo li Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari wax ñoo dëppoo. Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari dafa wax ne: yabulul xadimi lasi yuddaa bi fadilina maa naala fadluka la unsa wala dakar, sabaqta jiilaka fi ilmin wa fi adabin wa fi fadailin lam tasfar biha fikar, laqad tanashata min shamsin wa min qamarin fa sirta baxran min al anwaari tasdaxiru. Kon loolu mooy tegtale yow doomi Serigne Touba ji nga xam ne moom la Cheikh Amadou Fadal, am nga ngëneel yoo xam ne góor amu ko, jigéen amu ko. Jiitu nga sa kem yépp, sa maas ci xam-xam ak teggin ak ngëneel yoo xam ne xel mënu koo takk di root. Waaye yaa ngi sosoo nag ci diggante jant, laqad tanashata min shamsin, jóge ci jant bi muy Sëñ Tuubaa, wa min qamari, te weer wa di soxna Awa Buso, fa sirta baxran min al anwaari tasdaxiru. Nga mujj nag di océan goo xam ne géej goo xam ne yow Sëñ Fallu yaa ngi duusu di baawaan wet gu nekk ci ay leer ak i mbóot. Loolu it mooy Sëñ Musaa Ka wax: Allahu sul fadlul azim, ku mu jox ngëneel dee fi la yéem, faadilu mooy fadlul xamim, turam wa doy na xarnu bi, mooy doomi shamsun wa xamar, Mbàkkeeg bu soobee duñ ko jar, moo nàmp yaari weeni ngor, mooy Bàmba tey ci xarnu bi. Kon dama yaakaar ne it ko doon wax loolu ci ak baax, wax ci fi meññ ko doy na sëkk ngëneel. Waaye nag mu jaar fi doomi soxna yépp jaar, way juróomu selloo ci Ahmadul Xadim dalal ko alxuraan. Waaye xam ngeen ne diir bu gàtt nag mook Cheikh Ahmadul Moustapha bi mu leen dalalee rek at yu néew ci la dem ci liggéey bu rëy boobu di tukkeem bi. Waaye rixla ilmiya boobu nag fi mu jaar yépp, sëñ Ndaam Abdourahman Lo, maam Cerno, Sëñ Mbàkke Buso, Maam Mor Jaara borom saam, ba nekk géeju xam-xam goo xam ne gu géeju la ci fànn yépp. Te loolu feeñ na ci biir ay waxam, feeñ na ci biir ay jëfam, ci géeju xam-xamam. Loola it fànn la goo xam ne boo waxtaanee woon Sëriñ Fallu xam-xam, xam ni mu doon binde, bu dee ci mbind, ci jekk gi mu jekkoon, jekk woon langue arab, waaye xam gi mu ko xamoon, waaye dégg gi mu déggoon alxuraan, borom xam-xam yi mu doon jëflantee, loola wane na ca màndarga yu bari. Loolu doyoon na ci rek nga xam boo doon tudd Sëñ Fallu ci loolu rek doy na ci misaal. Waaye it sëriñ bi ci boppam yaral ko boppam, tërbiyal ko boppam, tàggatal ko boppam. Te loola day mel ni bi sëriñ bi jógee ci géej gi rek, xam ngeen ne gànnaar ja doyoon na ci tey diggante Sëñ Tuuba ak Cheikh Amadou Fadal ci melo woo xam ne melo wu mat la ci sëriñ bi tàggatal leen fa. Te gànnaar béréb la boo xam ne koo dégg ñu ne dem na fa rek, mën nga ne coono bu metti jànkonte na ak moom, ndax sori ga ak wéet ga. Te Sëriñ Fadilu nekkoon na gànnaar ci tërbiye sëriñ bi, te sëriñ boo koy tërbiye, ñoom seenu tërbiye mi ngi féetoon ci bind ak jàng. Ba mu fa jógee di ceen. Waaye nag beneen tomb bi nga xam ne it mooy wanewaat lépp, mooy am gi mu am sëriñ bi ci bokk di way juram di léppam, jaar gi mu jaar ci xam-xam, waaye jaar gi mu jaar ci sëriñ bi tërbiye ko nag, dafa def ni ñëpp def ba noppi nag am ci lu kenn amul, te moo di jaay ak njureelam gi ko sëriñ bi jur, jënde ko ak taalibe, te màndargaal ko nag. Te loolu defe naa lees miin la, déggees na ko ci làmmiñu boppam Cheikh Abdoul Fadal mu nettali ko, te mbind bi it mi ngi fi, mooy wooteb Sëriñ Tuubaa ba mu woote woon ci Ceyeen, waxoon ne du ma bàyyi kenn, du ma nijaayi kenn, du ma màggi kenn. Te boobu sëñ Mor Roqaya Buso, Cheikh Massamba, Cheikh Mamadou Moussa, Cheikh Abdoul Fadal. Waaye nag sew-sew boobu nekk ci wax jooju nag, boo déggee waxi Sëriñ Fallu ji ci ngay xam Sëriñ Fallu moom dafa jaay ak njureelam, jaay ko Sëriñ Tuubaa ba noppi. Ku jaay ba moom njëgg yaa ko moom, waaye daa jëlaat njëgg nag joxaat ko Sëriñ Tuubaa addiye. Kon loolu li la muy tekkalewaat mooy amaatulaat ci boppam dara. Te loolu boo tàmbalee ci bëy di ni mu ko waxee rek, ci ngay xamee kim jëmee waxam ji fi mu ko teg ak kum doon. Yaa ayyuha sayxu nafis al murtaja, yaa fatihan maa kaana xablu murtaja, bi'tu bunuwatiya bil irada lakum li kay uxza bi xarqi aada. Yow sang bu gànjare bi nga xam ne da nga riche, xam ne yow jamaa nga, da nga yaakaaru li tëju woon lépp yaa ko tijji. Jaay naa bis ni ki tey sama njureel gi, jënde ko nag ak taalibe, nammeelu jëm ci Yàlla ak joxe sama bopp ci lépp. Waaye bi nga ko jëndee nag ba noppi nag, ma jël nag njëg gi nga xam ne maa ko moom, joxaat la ko addiye. Waaye jox gi ma la ko jox nag bi xëyri man, nga xam ne dara ñaxtu du ci toppaat, dama ko joxewaat rek ci ànd ak xol bu feex, xol bu teey, xol bu leer. Loolu tax na Sëñ Tuubaa mas naa wax ku ne Sëriñ Saïd Mbakke, sëñ mas na ko wax ne ko: Mouhamadul Fadal da xanaa jaaxal na la. Mu ne ko: waaw, jaaxal na ma de. Mu ne ko: bala nga cee yéemu da ngay nekk ba xam li mu def. Mu ne ko: am Mbakke, lu mu def? Mu ne ko: daa amul lu may leen jaay ko. Loolu Sëñ Saïd la ko wax. Te defe naa sax am na seen diggante yu leen sëñ bi boole woon ca warga waak lañ ca waxante. Kon loolu sëñ bi moom seere na ko ci melokaan woowu. Waaye it mu jël boppam jox ko sëriñ bi ci lépp, ni Sëñ Tuubaa def yonent bi alayhi salaatu salaam, jaay ko léppam, moom la Sëñ Fallu def. Boo demee ci bayiti Sëñ Tuubaa, da nga ci fekk foo xam ne Sëñ Tuubaa day wax ne bëgg gi ma bëgg yonent bi alayhi salaatu salaam far na ci sama biir xol may bëggati doom mbaa may bëgg dara. Mahat mahabati al muxtaar sayidina xubbil maganiya wal ahlina wal walada. Waaye da nga fekk waxi Sëñ Tuubaa, Sëñ Fallu wax ne xubbi lahu dahra yughni an hubbi siwa. Bëgg Sëñ Tuubaa fees na sama xol, doy ci ba amatuma leneen lu may bëgg. Waaye ndax bëgg googu bi ma ko bëggee daa doy? Déedéet, yazdaadu fi kulli hiin. Sëñ Fallu leen waxtu wu ne, fraction seconde bu jàll bu nekk, bëgg gi ma bëgg Sëñ Tuubaa di yokk, di dolli ko, ba yegg ci ne sax saf ko dumu'in li xubbil xadimi fardan ara, sotti sa rongoñ, sotti rongoñam ngir bëgg Sëriñ Tuubaa, nee na loolu farata la. Kon yoon wi tax a sóobu te jiitu muy jaayante, Sëñ Fallu def na ko, muy jaayante ak Sëriñ Tuubaa ala samxi wa taa. Mu des lan nag? Mooy bi mu jaayantee joxeek njëgam, mu sóobu nag ci di ko liggéeyal. Liggéey bi musul dakk, ndax bi fi sëriñ bi nekkee, nee naa la gànnaar ña ngi koy tërbiya ci yéen, metti woon na lool. Am na bis boo xam ne Cheikh Abdoul Fadal, Cheikh Abdoul Moustapha, Sëriñ Fadilu, Sëñ Tuubaa boole na leen Cheikh Massamba, Binduloo leen kaamil. Ba mu noppee keroog diggi kaasi baraay la leen jox, defal leen ko ci ndab, ne xéewloo leen ko. Waaye faggul naa leen ci ne duutoo leen ñàkk njël, te ku bokkatee yéen moom ndab, ku bokk ak moom suñu borom jéggal ko. Loolu ak fagguteef la. Waaye teewul mu taxaw. Bi sëñ bi ñëwee Touba it, bi sëñ bi ñëwee Njaareem it, ba joxoon leen ndigal ñu sanc, Cheikh Moustapha sanc Husnul Maab muy Tindoodi, moom mu sanc Ndindi, ak noonu ko sëñ bi digle woon. Bu dongo yi masaa nekk ci tool yi, bu ñu tàmbalee mën ne càpp tool yi rek, sëñ Fallu na càpp kaamilam. Te tool bu waaye di mën a liggéeyal sëñ Tuubaa nag, benn bu ko ci gënal alxuraanul karim amul. Nga xam ne bu dongo yi nekkee ci liggéey bi, ne ci tool bi, mu ne ci kaamil bi. Bu ndongo yi bu noppee ci liggéey bi, mu noppi ci kaamilam, boole lañ doon bay ci tool ya ak kaamil bi, jébbal Serigne Touba. Kon mës a dakk ci di liggéeyal Serigne Touba ci woowu melo, nga xam ne saa yu nawet teroo rek moo kaamil bi ànd, bu mbay mi noppi moo kaamil bi metti. Ba xam ngeen ne limub kaamil yoo xam ne bind na ko ci loxo boppam, jébbal ko Serigne Touba, nga xam ne lu ci nekk moo koy joxal boppam ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, boole koog lañ doon liggéey ca tool yi. Kon loolu mës a dakk, boole koog nag di jël addiyam di ko jébbal waxtu wu nekk, te loolu lépp booba sëriñ baa ngi fi. Loolu it mës a dakk ci lépp lu sëriñ mës a bëgg baa mu santaane ko, te defe naa waxtu wu nekk it mi ngi daan bind moom ci boppam ay bataaxal di ko yónnee sëriñ bi, ngir lan? Di sàkku ci moom liggéeyal ko. Maanaam sëñ Fallu moom daa teel a xam lan mooy njariñul liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ba waxtu wu nekk loolu doon sàkku. Sëriñ Cheikh Jorel Mbàkke mi ngi may dégg, baayam sëñ Cheikh Coro, sëñ Fallu ko waxoon na ko keroog bi sëñ bi dem ci géej gi, bi ñuy tàggatoo fii ci Mbakke Bari, daf noo wax ne maa ngi dem di ñëw, sama liggéey bi ne lay seere ne dinaa dellu si, liggéey bi yéen a ma koy defal. Nee na bi mu joxañee ci wetu Touba gi, jumaay Touba ji, ñoom ñëpp jàkkaarloo nañu moom, mu wax leen ne yéen a ma koy defal. Liggéey boobu sëñ Touba waxoon sëñ Fallu na ko Mouhamadou Fadil, liggéey bi danga ca ne, ku ñëw fekk la ca, ko dem bala ca. Kon loolu it meneen mbir la moo xam ne mu sax la. Mu nekk ci di liggéeyal Serigne Touba. Kon waxoon naa la ko léegi ci alxuraan, waaye di liggéeyal Serigne Touba ci lépp lu mës a liggéey bi fi sëñ bi nekk, mosul sàkku dara, mosul bëgg dara, mosul denc dara, lépp lu mu am rek jébbal ko tedd ki Cheikhul Khadim. Loola mës a dakk ba bi sëñ bi santaane liggéey jumaa ji, nga xam ne njëlbeenu santaane gu njëkk ga, taxawaay ba ca nekk ca sëñ Fadilu ak jëf ya ak ndigal ya, ba jumaa ji ni mu mel tey. Bi fi sëriñ bi noppee nekk it 1927, bi sëñ bi ñibbisee Touba, sëñ Fallu dafa mel ni kuy door a tàmbaliwaat ci lan, ci Cheikh Mamadou Moustapha, ndax sama mag ju baax ja, lu mu am jox ko, lu mu liggéey jébbal ko, sax ci liggéey bi rek, nga xam ne mës a dakkal ci loola, taxaw ci wetu Cheikh Mamadou Moustapha al Karim. Loola it wane melokaanu pas-pasam ak dogoom. Ba suñu borom dogal nag 1945 bi mu nekkee sëriñ bi nag, xam nga sëñ Tuubaa boobu bu dee mboole ponk diine yi li mu ci war a jëf yépp jëf na ko ci. Bu dee dem ak Màkka gi ngant la, kenn ku nekk xam na li waral na loolu, mooy mën naa am kon moomuloon boppam, la ko xañoon ci mu mañ a dem julli ji aljuma ja, doxoon na digg ndax nekkoon gi mu nekkoon ci loxoy nasaraan yi. Waaye ponk yi bokkoon na ci lim doon naal, nga xam ne fu mu war a dem dem na fa, lu mu war a def def na ko. Waaye jëmmi jumaa ji moom di jumaay Tuubaa day ndigal lu bàyyi ko ci borom bi subhaanahu wa taala, jaar ci yonente bi alayhi salaatu salaam, mu batale woon ko fa ko sëñ Mouhamadou Moustapha yemale woon. Sëñ Fallu bi mu jikkee la jëkk a nekk yitteem mooy fexe ba jumaay Serigne Touba ji noppi. Te loola ba ni nga koy xamee rek, ba mu noppee lam ca wax xama kamaa xat kunta te amul yaa xadima. Kon loolu sëñ bi doon xemmeem la di ko mébét, amee nga ko noona. Te loolu am na bis boo xam ne dafa julli timis ca Ndindi, Lamp Fall tàkk, sëñ Fallu julli ba sëlmal, joxal bi soorool bi, te boobu ma nga Ndindi di joxal bi Lamp Fall, di wax sëñ bi rusloo wun la de, rusloo wun la de, rusloo wun la. Kon sëñ bi yaakaar la woon ci loolu sëñ Fallu nag. Te it bi jumaa ji noppee, bi muy wër barab bi, da ci doon waxaale wax ju yéeme: Mbàkke, fii lañ toll, toll la fi, buñ ko weesoo weesoo la ko, loo jërut amut. Te loolu kon xam nga ne jumaa ji boo gisee ba waxtu wu ne mi ngi soppiku, mooy fu jamono toll mu toll fu waxi sëñ Fallu jooju la cay feeñ: fii lañ toll, tollal la fi, buñ ko weesoo weesal la ko, loo jërut amut. Kon liggéeyal Sëriñ Tuubaa moo nekkoon yittee, moo nekkoon melokaanam. Waaye liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba ci lanaat tey jii màggal gi nuy màggal, màggalu Tuubaa, bi sëñ bi joxee ndigal li ca njaareem, sëñ bi woote wutoon, waxutoon màggalu Tuubaa, màggal gi rek la waxoon. Lu andi turu màggalu Tuubaa? Kon sëñ Fallu, ndax sëñ Fallu ko woote Tuubaa. Loolu defe naa it murit bu ne fi ne amee na njukkal sëñ Fadilu ci digganteem ak Sëriñ Tuubaa, ci woote bi mu wootee màggalu Tuubaa, ne nañ ko defal Sëriñ Tuubaa ci biir dëkkam bi. Loolu dajaleel ko mbooloo mi, te loolu ngëneel la, ndax sëñ bi dafa sant nañ ma sant la Yàlla. Kon tey jii mel na ni fu màggal gi yegg ci ab dayoo rek, Cheikh Amadou Fadal loolu moom ndigalam la ak jëfam, ndax moo ko dundalaat, moo ko dekkalaat. Bokkaat na ci beneen boo xam ne it Tax na ku ne war a amee sant sëñ Fallu. Dama saxee si Sëriñ Tuubaa na ko donga yépp ma yóbbante ci yow ak cant, ñu ngi lay sant di la gërëm, ndax kat mënoon nañu ñëw ba dem nga ñëw, baa ñu ñëw ba dem nga ñëw, baa ñu jamononte duñ mel ni ci yow. Sëñ Tuubaa na ko Mahamadul Fadal, cant gi sax am na lu ci dolli ko de, ndax man mënoon nañoo ñëw ba dem jooju nga wax, waaye mënoon nañoo nekk ak ku xamut fu mu jëm, xamut fu mu leen jëme, waaye neel donga yi man xam naa fu ma jëm, xam naa fa leen jëme. Loolu it sëñ Fallu na ko may Sëriñ Tuubaa. Man kenn ku ne amee na ci njukkal ci sant Cheikh Abdoul Fadal. Waaye bokk na ci it la ko benn bindkat wax ne: yabnul xadimi alladi ma xalla saatuhu aatin yuraajihi illa salla faaqatuhu. Te loolu mooy la sëñ Tuubaa meloon rek, mooy doomi sëñ Tuubaa ngi nii ju ñuy wax sëñ Fallu de, kenn du wàcc ci ëttam am yitte wax ko ko te joxula lu kawe sa njort. Du xotti saatir, du tas yaakaar, du daw ku ko laaj, ku laaj mu jox la nga giijal. Fallu xaniyu la. Waaye mu tegaat ci beneen bayit nag: warista sa cheikh fi almin wa maarifatin man sallisi laa yuri fiika waarisuhu. Yaa doon sëñ Tuubaa ci xam-xam, doon ko ci wilaayatu, te loola feeñ na ci waxtu wu nekk. Delloo si waat taalibe, di ndey, di mag, di maam, di nijaay, di lépp, xajoo ñëpp. Moom Sëriñ Fadilu, dundam gépp mu di ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Jumaa ji bi mu ko liggéeyee ba mu noppi, boo xoolee kër Sëriñ Fadilu, Sëriñ Fallu li mu liggéeyal Sëriñ Tuubaa jamonoom yëpp liggéeyal Sëriñ Tuubaa la. Ñaata nit la yóbbu Makka moom Sëriñ Fadilu? Ñaata bor la fay? Ñaata la maye ci wata? Tabax jumaa ji ñu def ci million yu dul jeex, te booba moom kërug boppam boo kosee bi ne almi teg ci mu tàkk. Nga xam ne kon Yàlla kese rek la doon liggéeyal. Bàyyiwu fi njaboot tamit ndono lu ñuy doon loo xam ne da nga naan ay alal ju dul jeex. Sëñ Ahmadul Badawi mu baax mi, Yàlla na ko Yàlla yokk te gën ko defar, nee na ma am na ci ñooñ dañ leen xool leen jumaa ji mooy seen wàll. Am ñoo xam ne 16 000 lañ doon, mu ne man ab gameel laa doon ci sëñ Fallu sama baay. Kon loolu lu ko waral mooy sëñ Fallu dafa jël boppam, jël njabootam, dafa sacrifice léppam ngir taxawalal bëggu Sëriñ Tuubaa. Kon liggéeyub Sëriñ Tuubaa moo ñoroon sëñ Fallu ci lépp lu mën a doon ba mu di ko jëfal. Moo tax sëñ Mouhamadul Mamoun Ñang bi mu koy tagg boole na ca ilaa xarifin barri man tasarbala libaasu izzatin fa siitu atala. Nga xam ne baax daal boo ko doon natt dafa sëmbartalu ci sëñ Fallu wër ko wet gu nekk, doon borom turu siiwu ñëpp xam. Mu ne waaye mooy koo xam ne nag man waddahu udda min al axyaari wa man jafaahu udda bil axyaari. Nee na saa yoo bëggee sëñ Fallu ci gaa yu baax yi la la boole, lañ lay boole, waaye saa yoo ko noonoo nag bokk ci gaa yu alku yi, gaa yu yàqu yi. Kon jëf jooju mu doon jëfal Serigne Touba it ci guddeem ak bëccëgam, noonu la ko doon jëfee ci biir njaboot gi. Nga xam ne taxawu leen, wettali leen, féexal leen ci waxtu biir ak waxtu bitti. Loolu nag melo la yoo xam ne ki koy xam mooy ki jàngale dëgg-dëggi xam responsabilité yor ak njaboot ak taxawu leen. Loolu defe naa feeñal na ci mboolem njabootu Serigne Touba gi, mboolem taalibe yi feeñu na ci. Loolee da nga koy xam ci boo tàbbee ci biir ab ëttam, ci biir liggéeyal Serigne Touba bi rek, nu mu nos ni mu nosalee waate Serigne bi lépp njaboot gi. Ci kër Sëñ Fallu ngay dem fekk mag mag ñi toppoon Sëñ Touba, néew na ñoo fay dem te fekk ko seen turi doom ca biir kër Serigne Fadilu. Loola lan la doon tegtale? Mooy ku ne muy xañcu ci yow Serigne bi ak li sëñ bi def ci yow, di ko sàmm, di ko saytu. Loolu du jeex ci ñi di ay bokk ci sëriñ bi, ku mel ni Maam Mor Jaara, ku mel ni Maam Cerno Birahim, ku mel ni ñeneen. Boo demee fekk ko ca biir kër njaboot ga. Waaye boo demee ci biir magi taalibe bi it, Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Modou Massamba Diop Sam, fenn fu ci nekk. Loolu lan lay tegtale? Mooy sëñ Fallu ni mu xajoo woon ñëpp ak ni mu nangoo woon defarug Sëriñ Tuubaa ci fépp fu mu mën a nekk. Sëriñ Fallu téye loola, jàpp ko, taxoon ba ñëpp wut si ko. Daawul nangoo gis sikkus kenn, xajoo woon ñëpp ci seen biir, xajoo woon ñëpp seen bit. Damay faral di nettali kilifa googu sëñ Fallu waxoon na ko teeg maa gane si. Mu ne ko man kan Mbàkke damay ganuk sën, damaa bari taq-taq. Sëñ Fallu na ko may ëttub géej, boo ñëwee lu diis diig, lu woyof na tong ci kaw, bu duus ñëwee na ko toneet. Xoolal ñoom ñi xajoo loolu, damay ganuk sën, kon damaa bari ayib. Mu ne ko may ëttub géej, boo ñëwee lu diis diig, lu woyof na tong ci kaw, bu duus ñëwee na ko toneet. Loolu mooy xajoo gi ñëpp rek moom Sëriñ Fadilu. Loolu nag li ñu naan loo leble lañ lay fay, kama tuddin tuddaan, looloo dal sëñ Fallu. Moo tax ci biir yoon wi lu ne sëñ Fallu ngay dégg, muritub sëñ Falloog, njaagub sëñ Falloog, naarub sëñ Falloog, nangamu sëñ Fallu, nangamu sëñ Fallu. Cofeel googu mooy ni mu def ci sëñ Tuubaa ba jeex ci tàkk Sëriñ Tuubaa, ba léppam di Sëriñ Tuubaa, Yàlla fayalaat ko sëriñ, fayalaat nit ñi Sëriñ Fallu, lépp dellu ci moom. Te booy seet dafa am ñetti baat muy mu'min, muslim, muhsin. Ñetti baat a ngi noonu yoo xam ne tuddoo koo gën a yomb doon ko, maanaam imaan ju dëgër, islam, ihsaan. Sëñ Fallu mu'min dëgg la. Kan mooy mu'min? Yonent bi alayhi salaam nee na aji gëm Yàlla dëgg mooy ku jullit ji wóolu seen alal, ju wóolu leen seen bakkan. Te sëñ Fallu wóolees na ko ci alal yi, wóolu ko ci bakkan yi.
Ab jullit mooy ku dul tooñ kenn ci saw làmmiñ, doo tooñ kenn ci sa loxo. Sëñ Fallu mës a tooñ kenn, mës a gott kenn, mës a doyadal kenn, mës a xees kenn, mës a béccigal kenn. Ba ca topp di aji rafetal, looy def yàllay tax, waxtu wu nekk yàlla lay teewal ci kanamam di ko won nit ñi. Looloo taxit muy jullit bu complété, shahadatu an la ilaha ju mat, taxawal julli, weeru koor, natt asaka, tabax juma, aj makka, lépp lu war, bindi kaamil, ab jullit di ko présenté mat ko ba noppi nag di citoyen modèle. Gis nga sëñ Fallu, li loolu di mat mat mat, loolu lépp da caa boole woon nag nekk citoyen modèle. Loolu mooy lan? Moo di fexe na ba kuy buur doo ko yab, te kuy baadoola du nga nappaaje. Sëñ Fallu ñëpp a yëgoon seen bopp ci moom. Ku mas a gën a néew doole, boo ñëwee fa moom mu làq la. Dafa doon muskil li shakin bi shun li bakin. Kenn mës a dugg ëttub sëñ Fallu di jooy génn te réewoo. Waaye ku mas a joxañ it, mosoo dégg benn yoon sëñ Fallu wax jenn yitte ju jëm ci boppam mbaa ci njabootam. Yitte ju mas a joxañ ci kan la jëm? Liggéeyal Serigne Touba. Defe naa ñi fi nekkoon te doon sàkku réew ma ca yooyu jamono it, moom benn baat rek la tegoon: ku tudd liggéeyub sëñ bi ma ànd ak yow. Kon loolu sëñ Fallu liggéeyal sëñ Touba rek mooy yitteem, jëf ci Serigne Touba rek mooy yitteem, ba yàlla fay ko tey jii àdduna bépp naan Serigne Fadilu, Serigne Fadilu. Kon yàlla na yàlla yàggal njaboot gi, yàlla na yàlla wéral leen, te xam ne Serigne Fallou daal sëñ Fallu àdduna bi yépp la. Mooy ki nga xam ne ku jàq woo ko, ku tiit woo ko, waaye mu fonkoon ñëpp, jariñ ñoon ñëpp, dimbale woon ñëpp, bëggoon ñëpp, ñëpp it bëggoon ko. Noonu nag noo ngi gën a sant bu baax a baax. Ci sëñ Fallu la ñuy jaarale nuyoo bi, jàllale ko ci soxna Ndey, di leen gërëm ci teewaay bi. Serigne Assane, ñoo ngi tuub bu baax, xaj na lu des ci waxtaan wi ci gàttug àlliwa gi lay doon rek, waaye yéene ji moom ëpp na loolu te laltaay na lu gën a yaatu loolu, te jombul yeneen jataay yi ngi suñ kanam yoo xam ne incha allah danañu ca gën a yaatal bu soobee yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.